Sëñ Tuubaa moom dénkaane mu weesuwul ragal Yàlla, topp Yàlla, xam-xam ak teggin ak jëf ju baax ak bàyyi po. Yooyu rek la Sëñ Tuubaa doon digle. Dafa am benn taalibeem ku ñuy wax Abdullahi. Sëñ Tuubaa ne ko: alayka yaa muridu Abdullahi fi kulli saatin bi taqwallahi. Maa ngi lay dénk, yow murid bii tudd Abdullahi, ragal Yàlla ci waxtu bu ne. Nee na ko itam boo bëggee mucc ëllëg yowmal xiyaam, wa in aradta an takuna naajiyan yowmal xiyaamati wa fawsan xaawiya, boo bëggee mucc ëllëg yowmal xiyaam, làq ak texe, fa sallimil qalba wa faariqil bida wala simi sunnata wabtaqil wara. Da nga sellal sab xol te tàqalikoog biddaa, taqoog sunna si yonent bi te sàmm. Wax ko it ne ko: wala tufaarixan sawil fadaili, waaye wala tuzahiban zawi razaili. Bul tàqaliko ak ñu baax ñi, borom gëneel yi, waaye bul ànd ak saay-saay si. Wax ko ne ko itam: Abdullahi, wala tasal mudaawiyan li aybika wala tutaaliban uyuba xayrika. Loolu nag jullit yëpp ñoo ci war a dugg, murit yëpp ñoo ci war a dugg. Wala tasal mudaawiyan li aybika wala tutaaliban uyuba xayrika. Bul dañ mukk di saafara sa ayib bi bopp, waaye ayib bi jàmbur bu ci dugg. Abdullahi, wajtani banna maa nahaaka rabbuka yaysur alayka fi'lu ma amaraka. Na nga wattandiku, na nga teet te la sunu borom tere. Jëf li la sunu borom digal nag jafe na, waaye boo defee li, boo bàyyee lii mu la tere rek, dana jàppandal ci yow jëf li la sunu borom digal. Wax ko ne ko it: fa haadihi qalilatun lakinaha naafiatun jiddan faraa'i dimnaha. Lii de néew na, waaye am na njëriñ lool, na nga tàppoog moom. Fa haadihi qalilatun lakinaha naafiatun jiddan faraa'i dimnaha. Na nga sàmmonteeg lii. Kon nag wax bi moom daanaka amatul luñ ci war a guddal. Waaw, ndax nit ku nekk rek